Ndiaye rek tudde nga ko mascotte, tudde nga ko maas bi nga xam ni fu ilimaan taxaw, Abdoul Aziz taxaw, mascotte ki mooy seen rakk. Waaye tudde nga ko Abou Lele mi nga xam ni moo yor Albourakh automobile sës ci bàyyi te mosu koy yàqal. Abu, jërëjëf. Yaa ma waxoon man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum. Sama bàyyi ni ma bu la Yàlla dimbalee ba ku la gis xelam dem ca gaañe, yow yaa waajal gaañ. Waaye tabaarakallaahu, Fallou Ngabou mi nga xam ni keroog bi mu taxawee ca Milano ànd ak bàyyi muy rafet démb, restaurant bi ñëw mu ni dipp naa ko Milano. Jërëjëf. Tabaarakallaahu, dañuy tàmbali beneen waxtaan. Waa nekk bi tijji nañ ko bife bi. Idrissa Ba, jërëjëf. Alaaji Idi démb xar mu rëy la fi indi, jox ko Abdoul Aziz ni ko maa la jàppale ci ngénte bi. Idi, jërëjëf.
Babacar ñëwal.
Jërëjëf.
Yaa ngi fan? Modou Gueye héritage.
Nee na nañu leeral ni El Hadj As Ndaw Ndoukoumane ñaari gàtt yu mag la ko yónnee, ni ko doom ji maa yow ko bokk te ñoom Tiwaawan da leen a boole. Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji boole leen ba boo xoolee événement Albourakh bu Baye Ndiaye da ngay gis nag tabarakallahu El Hadj As dafa yëpp mat. El Hadj Abbas Mbaye mën na jege si, dañ koy jox kàddu ñu defaraat toogaay mu jot peex. Damay jox El Hadj Abbas Mbaye maam Fam. Waaw, jigéen bu baax Adja Mati. Xam nga léegi lay wax Koumba Anta Ndiaye influenceur ni ko nit ki fa muy jóge di fa jege di fa jege, su ko jigee du fa jóge. Maa ngi lay ziar buur. Waaw, ci Mati laa nekk yóbbante ay kàddu ci moom loo xam ni tabaarakallaahu damay seedeel sama bàjjen Ajaratu Kina Lam Mambam moom mi nga xam ni. Waaw, damay ñëw yow dama lay jox li ngay wax nii. Sénégal gépp xam nañu way yi nga way Abdoul Aziz. Dama la koy jox, dama la koy jox léegi. Waaye dafa am lu ñuy àgg rek ci waxtaan wi ci gërëm bu baax si Pape Alhaji Mansour Mbaye. Nañu ko yolomal, wutal ko yoon, sécuriser ko ba mu dugg ci oto papam. Jërëjëf Mbaye, Yàlla Yàlla defal la sutura. Waaye Dani Diop da ngaa bokk ci famille bi. Bu ñu toogee Albourakh wala ñu nekk ci kër njabootu Baye Alaaji Ala Ndiaye, yow Dari da ngaa bokk ci suñuy wéttal. Waaye petit bi nga xam ni mooy baay, baay mooy petit, taalibe Cheikh Ibrahima Niass, nga xam ni bu jógee Medina Baye waat ba dugg Dakar, lu muy def ci transit bi day woo Baye Ndiaye ni ko yaay son frère. Petit, jërëjëf. Sëñ Sang Ndiaye barki dem la la gërëm, réew mépp dëkk. El Hadj Abbas, ma jox la kàddu gi ba ba yaay tëj, yow yaay tëj ci way yi nga xam ni Sénégal léeg Sénégal dañoo yàkkamti li nga way Abdoul Aziz Ala Ndiaye. El Hadj Abbas Mbaye, da ngay ñëw jël sa partition, soo paree sa papa Khadim Samb ñëw. Bu ko defee waa Albourakh dugal ko en direct, réew mi xam seen diggante ak Abdoul Aziz Ndiaye. El Hadj Habib Mbengue bu Serigne Babacar Sy, kenn mënu laa fay. Nee nañu delloo kàddu ngërëm ak cant jëmale ko ci Omar Gueye. Omar, yow ci famille bi nga bokk. Wàcc wàccuwaay bi Ibou Sow Ardo am ci kër gi ngir xaritoo ak couleur bu yàgg, moom lañ lay delloo. Loo Yàlla Yàlla fay ñoo bàyyi si ñoom ñi bàyyi si bay loo borom Italie, borom Milano, jërëjëf. Tabarakallahu Diallo, macha Allah. Malick Mbengue mi nga xam ni lépp lu muy def ci wàllu liggéey day ñëw ci groupe bi. Dégg naa sax am ku wax rek ne ma ñi ngay tudd ñooñu ñooy waa dawal bi. El Hadj Abbas Ciss, kaddu gaa ngi nii. Jo, jërëjëf, jërëjëf Jo, Yàlla Yàlla fayal ñu leen bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar bu baax, jërëjëf. Yéen bis bi yéen a fi ñëw, ku fi ñëw yéen a ko dalal. Papa Ciss, Papa Ciss, bismillah. Ana Albourakh, Albourakh TV nañ ñëw. El Hadj Abbas Mbaye moo war a jël kàddu ngir indi ay seede ci bis bi. Alaaji Tunjaay Mbengue agsi na léegi, moom ci kër gi la bokk. Jaw taalibe Seydi Hadji Malick, jërëjëf.
Kon léegi dañuy bàyyi kàddu yi El Hadj Abdou Aziz Mbaye. Papa, ñi nga jàkkaarloo ñooy waa dawal bi, kàddu gaa ngi waa dawal bi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Xam naa kàddu gi
Mami Diop.
Ndax teraanga yi am ba pare.
Xolu Cheikh Tidiane.
Teraanga bi ci ëpp, Cheikh bi ëpp ci teraanga yi.
Borom WhatsApp, xaaral, kan la? Su ñëwaatee nga wax ma, gis na ko. Ah ah.
Allo, jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane, maa ngi lay gërëm bu baax. Kàddu gi nag dugg ci Cheikh, ndax teraanga ji moom mat na ba pare. Teraanga joo xam ne biñ la koy jox, waa kër maam Cheikh Sidi Hadj Malick ñoo la ko jox, mat na teraanga. Waa kër Sëñ Touba ñoo dolli ci teraanga ji. Bari na kuy joxe teraanga, ba nga koy joxe la tax nga jox ko, li ñu fekk nga koy wax fekk ñu jataay, te jataay yooyu moo jaral bari ci fi mu toll ci réew. Bu dee Abdou Aziz nag, li nit bëgg ci sëriñam yëpp, ci taalibeem yëpp, Abdou Aziz remplir na ko. Bu fekkee ni taalibe da nga koy wut muy borom daraja, borom wërsëg boo xam ni lu xew mu yëkkati ci kàddoom wala mu def ko ci, da nga koy bëgg. Bu fekkee da ngay taalibe boo xam ne lu jot lu ne bi ñëwee ba toog boo ko defee.
Bu bàyyi aali mbégteem ci mag, mag ci rak, mbégteem koo àndal mu def la kilifa. Li suñu baay ba daan wax, li Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy borom daar ji daan wax, sëñ Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhuma, rakk ji sës ci man rëkk te duma rëkk. Nee na loolu mooy melal diggante Alxaaji Baay Ali mii ak Serigne Abdoul Aziz Ndiaye Ale. Nee na surtout ñoom ñaar ci seen taawu baay bii toog di kilifa gi di Alxaaji Masata Ali Ndiaye. Nee na ndax nag taawu baay mooy baay. Nee na ñu ndokkeel, ñaanal xale bii juddu, yàlla na dund, yàlla na mucc, yàlla na ko Yàlla musal, yàlla na ko bépp feebar ak bépp jàngoro ak bépp seytaane. Ñu ko ndokkeel nag tey bisu mbégte la ni ñu Yàlla xéewale mu jóge ci li mu jóge, te mooy suñu jigéen soxna Aïcha ñing. Yàlla Yàlla dollee dëgëral te gën a sàmm, te gën a sàmm, te gën a sàmm, musal leen ci bépp ndog, te jàppale leen, dëgëral leen, te may leen ñu sos suuxat ba lépp di meññeef, meññeef gu neex. Ñi ngi ndokkeel ñëpp. Baaxu wayjur, mbaaxu doom, mbaaxu wayjur moo ko jur. Nee na ñun ñi mënu ñoo jéem a baax a baax ba gën a baax suñuy wayjur. Baye El Hadji Ale Ndiaye mooy ki ñu jublu ci lii ak bàyyi yu tëdd yi ko seqal yëpp, ndax yatiibu iza taaba al usul fusuulu. Cheikh El Hadji Malick nee na fondement su ñëwee dëgër, leneen lu tekk ci fondement ba bu ñëwee day gën a consolidé wu, day gën a dëgër. Mag ñi fàggu nañu mbaax, la ca des ñoo cay tegu di wéye mbaax gi ba faaw. Nee na ñu ziyaar nag suñu sëriñ Suñu doomu baay, suñu soppe, waaye nag di suñu nijaay, di Sëriñ Mouhamadul Habib, nga xamante ni lu ne ci mbokk la ci ñun, diggante ñaari cheikh ya, Abdoulahi Tabara, Abdoulahi Cheikh ak Tabara Cheikh. Nee na ñoom ñaar, moom nee na moo ko defee noonu, Abdoulaye Tabara. Nee na ñoom ñaar, Tabara Cheikh, Abdoulaye Cheikh, ñoo bokk. Nee na bu dul woon si yéen itam, moo Serigne Mouhamadul Habib Mansour ñu bokk tase feneen. Baye Mansour day ngi yëngal bopp. Kon fii ñu daje ñu moo tax lépp cër bi moom moo ko moom, ndax loolu la ñu mas a gis suñuy wayjur, ñoom ñi ku ci teew mooy yóbbu cër. Nee na moom ak seen Cheikh Tidiane Sy Al Amin amuñu cër. Ku am cër, Cheikh Mouhamadul Habib bi moo am cër. Nee na ñu ziyaar ko, jaa jëfal ko ci taxawoom ak taxawaayam ci ñii nga xamante ni mën naa wax ni dénkaane wayjur la ci sa wayjur.